Kii may bëgg a way moom man na njiitum réew Sall ngaari lam tooro. Jug leen ñu dem woote jeem, wooteel Xalifa Sall ngaari lam tooro. Yow de man nga njiitum réew Sall ngaari, yërëm nga askan wi tey ñu woola. Yaa ngi xool li doxal réew mi nga di ko wax. Xalifa Sall man nga njiitum réew. Waa Sénégal déglu leen ma, ma way Xalifa Sall ngaari. Ki de mat na njiitum réew lay wayal. Papa Jokkel Gajaga seede ma, seede ma, ma way Xalifa Sall. Nitu social bi lay wayal waaw. Yow mi lañu yaakaar ci réew mi. Woo nee leen ko jàkk di ko xool Xalifa Sall ngaari lam tooro. Man su ma fàttalikoo sama yaram daw ma jooy, su ma xalaatee sama yaram daw ma jooy. Fi mu jaar ak fi mu toll nii man dama yéem Xalifa Sall ngal ngaari lam tooro. Jeunesse bi jaaxle nañu, yaa ñu mën a dimbale. Góor ñaa ngi taxawaalu, liggéeyu ñu benn yoon. Su weer dee du ñu am lu ñu mën a dimbale seeni njaboot. Al Ousseynou gis na sa taxawaay, yaa ngi jàppale jeunesse su Saalum. Yow ak Papa Jokkel Gajaga Gone jànqa, bu leen masa découragé wu. Yàlla buur bi mën na, Yàlla buur bi laawu mooy dogal ci jaam bi ma way. Papel Jokkel Gajaga tey ma way, doomu yaay Xalifa Sall lay wayal. Yaay bàyyi Al Ousseynou Papa Jokkel di bàyyi Ngoone Jànqa tey ma woola. Ngoone Jànqa wóolu naa la waaw. Yéen a bëgg Xalifa Sall man ma lay wayal. Al Ousseynou tey ma wooy ba dem. Kay leen ñu dem fu nu jëm, nañu wooteel Xalifa Sall ngaare.
Mooy jàppale jigéen ñi, mooy jàppale jeunesse bi, mooy jàppale kilifa diine yi, mooy jàppale daara yi, di yëkkati alalam di ko ci def. Tey bu jógee ba Dakar ñëw seet si leen, ngir waxtaan ak yéen, xam seen i jàngoro, xam seen i jafe-jafe, xam lan ngeen bëgg ci seen réew, ñu defal leen ko. Ndax fii ci Sénégal, fii ci réew mi la bokk. Tàccu leen ma sëñ Modou Sarr bu baax a baax a baax waay. Ndeysaan. Ndeysaan.
Moom lañ bëgg, mag ñi moom lañ bëgg, moom lañ bëgg, ndaw ñi moom lañ bëgg, moom lañ bëgg, jigéen ñi moom lañ bëgg. Bëgg Sénégal, Xalifa ngay bëgg. Avancé, avancé, ñun Xalifa dañuy topp Sénégal avancé, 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 ñun mottali suñu yéene Sénégal avancé.
Ndeysaan.
Avancé, avancé, ñun Xalifa dañuy topp Sénégal.
Jërëjëf Modou Sarr. Jërëjëf Modou Sarr.
Mu soppeeku tey gis nañ ci.
Ensemble, luttons pour le Sénégal et nous disons oui à M. Khalifa Ababacar Sall.
Khalifa Sall sunu espoir, ñu ñoo la taamu, fi nga def doy na ñu. Mère Awa Niang, sant nañu la, sa doom bi wane na jom ak fulla. La taamu président.
Délégation bu mag baa ngi doon dugg si. Lépp ngir dooleel ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall, dooleel si Modou Sarr.
Liggéey nga réew mi defal la.
Comme ñu ngi nuyu ñëpp di wax bismillahi alhamdulilahi la si jaxala xusnal arab yox fii jaxala tawaqub an nasab. Ginnaaw bañ sante Yàlla, gërëm borom dëkk bi, gërëm Omar Sow mi nga xam tey moo ñu indi Dinguiraye, kër Wuri, ci kër Wuri, kër Gala Wuri, mu nekk dëkk diine, dëkk cosaan, dëkk bu jar a bàyyi xel, ndax dëkk boo xam ne boo dikkee mag ñaa lay teeru. Kon dëkk boobu dëkk bu ñu war a bàyyi xel la. Tey dañoo xëy suba jóge Dakar, daw ay kilomètres, ànd ak Omar Sow ñëw ba fii kër Wuré Galo, kër Galo Wuri, ci ndigalal Khalifa Ababacar Sall, ndax ñun ay ndaw lañ. Tey soo gisee ñu nekk ndaw, nekk Dakar, juddoo Dakar, màggee Dakar, ba toll nii dugg ci àll bi di liggéeyal Khalifa Ababacar Sall. Boo xoolee Dakar tey, élection yu mas a dem gañe ko, ay ndaw la ko jox. Tey ñun responsabilité yi ñu am tey ci Dakar, nekk ay ndaw, muy Barthélémy Toye Dias, muy Madiop maire Grand Yoff, muy man mii Serigne Modou Sarr, tey responsabilité bu ñu am ci Dakar rek Khalifa ñu ko jox, te ay ndaw lañ te ay magang fa. Kon moo lay won ne Khalifa tey ku ko joxoon réew mi, yaakaar naa tey ndaw ñi danañ ci gis seen bopp. Ndax ndaw lu mel ne ñun, boo ñu joxee ay responsabilité ci commune bu toll ne Dakar, commune bi gën a mag ci Grand Yoff, nga jox ñu responsabilité gën a mag ci responsabilité yi. Kon Khalifa Ababacar Sall gëm nañ ne ëllëg 2024 bu ko suñ borom joxee réew mi, ndaw ñi nekk ci àll mi, ndaw ñi nekk Dakar, ndaw ñi nekk bitim réew yëpp ëllëg mën nañoo gis seen bopp. Ndax nag nit la koo xam ne ay mag a ko yar, Senghor a ko yar, Abdou Diouf a ko yar. Te yaakaar naa programme am bii nga xam ne moom la ñëwee ci élection présidentielle yi, ñëpp dégg nañ ko, mu ne suuf, ndox ak nit mooy programme am. Ndax li gën a rafle ci réew mi mooy mbay, te ku bayut doo mën a dundal sa askan, te su sa askan dundut doo mën a jëf dara. Te njàmbat miñ fi dégg yëpp ndox, mbay ak loo dundee. Kon yaakaar naa réew mi ñi ko yoroon 12 ans xam nañ kan mooy Khalifa Ababacar Sall. Ndax tey ku ko fekk Dakar da nga gis ni mu defar Dakar. Ndax koo xam ne élection depuis 2002, élection yi ñëw Dakar yaa koy gagné, kon war nga ne waa Dakar yow defar nga Dakar. Kon tey buñ solee suñuy dàll ànd ak Omar Sow, mu nekk du ma ko wax doomu kër Wuri, kër Gala Wuri, doomu Grand Yoff la. Ndax yàgg na Grand Yoff, am na cër ci Grand Yoff, doomu Grand Yoff la. Ndax foo nekk ay at ba man faa yor sa njaboot rek, doomu dëkk ba mu nekk fa ak ñun nekkin wu rafet, mënoon na faa nekk leneen. Kon tey yaakaar naa buy ñëw fii neneen la fi ñëwee. Kon alhamdulilah ba muy dem jukkay dëkk bi la yóbbaale, ba Yàlla def mu jaxasoo kilifa dëkk bay am ci moom yaakaar, mën a ñëw ci dëkk baayam, mën a ñëw ci dëkk cosaanam. Kon la ngeen jëmbatoon ci moom muy ngor ak diine pour mu yóbbu ko Dakar, pour buy ñëw indaale ko. Kon ba mu demee Dakar loolu la fa nekk. Kon Omar, ñu ngi lay sant di la gërëm, xamal ne ñii ba ngay jug di dem Dakar, yaakaar naa yaakaar gi ñu amoon ci yow, kon suñ borom indi na ko tey. Ndax buñ demee ba tey ki ëpp doole ci Dakar, ki nga xam ne mooy yaakaaru Dakar, muy Khalifa Ababacar Sall, tey ñu dem ba war laa bàyyi xel, nga war a ànd ak moom liggéey tey ba indi ko sa dëkk. Kon Khalifa day rafet njort ci yow, day rafet njort. Te incha allahu rabbi dégg nañ lépp lu ñu fi wax. Imaam, dañ lay sant di la gërëm, ndax tamit weeru koor lañ nekk ak yëngu yi fi am yëpp, ñu ngi la koy jégalu bu baax a baax, ndax teg kilifa ay yëngu di jóg rafetut, ndax tamit ci diine lañ nekk, ay doomi lislaam lañ, ay doomi julli lañ, ba pare bokk ci tarixa Seex Ahmadou Bamba, ba pare tamit am fa ay cër. Kon yaakaar naa tey buñ nekkee ci weeru koor, lu rafet lañ war a jëf, lu baax lañ war a jëf.
L'islam rek la ñu war a gis ci ñun. Kon ñun commune Grand Yoff lañ nekk, fa lañ dëkk, fa lañ juddoo. Ñu nekk conseil, nekk délégué maire, yor religieux ak daara. Lépp lu jëm ci wàllu daara ak wàllu religieux ñoo ko yor ci commune Grand Yoff, Khalifa ñu ko dénk. Waaye nag ci njiital suñu kilifa muy maire Madiop Diop, maire Grand Yoff. Madiop maire Grand Yoff tey ginnaaw Yàlla lii lépp tey buñ ko mënee maire la, mooy Madiop maire Grand Yoff. Te dégg nañ seen i day, yaakaar naa bi ñu àndee Khalifa dugg madame Odar dem ci àll bi, tey lépp lu waa àll bi waxoon tey maire taxaw na ca ba loolu am. Waa Njum Gent barki dem ñu ngi may woo, seen njàmbat bi ñu amoon yëpp maire réglé na. Kon dañuy ñaan Yàlla nam dégg woon waa Njum Gent gi nekk madame Odar faj seen mer, faj seen jaaxle. Kon Yàlla na ko dégg nii mu mën koo faj lu mu gën a gaaw gaaw. Gis nañ tamit jàkka ji dara clôturé wu ko. Ñëw nañ tamit gis nañ ne dëkk bi amul ndox. Ñëw nañ gis nañ ndaw ñaa ngi fi, bari nañ fi, jàng nañ, soxla nañ xëy, soxla nañ wecc. Kon képp kuy laaj réew mi war ngaa xool programme mu ndaw ñi, ndax képp kuñ fi mas a fal laaj saa yoo demee ba fal sa bopp la njariñ. Kon Khalifa, ñii de sas nañu te fas yéene ñu jox seen i carte, te nit ku ne carte am mooy jamaam, mooy oram. Te yaakaar naa nit bu la joxee oram ak jamaam war nga koo delloo ba raxasal ko ba mu set, delloo ko ba nam gën a rafete. Kon bu ñu Yàlla dimbalee 2024 suñ borom jox la réew mi, buñ fàtte ñii, ndax loolu mooy yëfi gor, loolu mooy yëfi diine. Te ñun ay doomi gor lañ, ay doomi julli lañ. Dëkk bi fas yéene nañ ko def suñu dëkk, dootuñu fi gëj, dootuñu gëj a dégganteeg yéen, ndax kii def nañ ko wëllëre, def ko nawle, te ñëw dëkk ak moom Dakar. Yaakaar naa bu ñu Yàlla dimbalee ba Khalifa Ababacar Sall suñu borom jox ko ndam 2024, du ko réccu. Képp ku bokk ci tund wi du ko réccu. Te incha allahu rabbi danañ fi ànd ak Khalifa ba ñëw ci tund wi ak maire, ndax loolu mooy ndamu dëkk bi, loolu la waa dëkk bi xaar ci moom. Waa dëkk bi li ñuy xaar ci moom mooy am forage bu baax boo xam ne kenn dootu ko am ci tund wi, am ay lampe, courant bi ñëwut. Danañ fexe tamit dëkk bi di waroon na dépassé tey dëkk bi ni mu toll ak li ko wër yëpp, nga wàcce ci tëli bi di dox ci rang-rang, guddi jot amul machine wal. Xam nga loolu rafetut. Dëkk bu toll nii ngay dunde dugub ba pare amoo machine wal, pour nga wallu da ngay dem ba ci tëli bi ay 3 kilomètres, 4 kilomètres. Loolu war naa jeex ci Sénégal. Ak Khalifa Ababacar Sall gëm nañ bu ko Yàlla joxee réew mi ak ni mu jàppalee doomu Dakar, gëm nañ ne Khalifa mën na jàppale doomu àll bi. Kon nag Khalifa, ñu ngi fii nag ci dëkk bii nga xam ne dëkk cosaan la, Kër Gala Wuri, mu nekk dëkk ngor, dëkk diine, dëkk kóllëre. Nga bàyyi leen xel ëllëg bu la Yàlla joxee réew mi, nga dimbali leen ci bépp social boo xam ne bëgg nañ ko, ndax loolu mooy seen mbébét, loolu mooy seen bëgg-bëgg, te nit ku ne bëgg-bëggam ci nga koy fekk. Kon Omar, ñu ngi lay gërëm, di la féliciter, di jéggulu. Weeru koor lañ nekk, xam nañ yéene bi nga am ci Khalifa Ababacar Sall ci ak faloom yàgg na ba tey jii ñu ñëw ba sa biir dëkk. Dañ lay ñaanal Yàlla nga fekk lépp, Yàlla boo ci ump dara. Te gëm nañ Khalifa Ababacar Sall fi mu jaar ci état, 40 ans de état, gëm nañ ne buñ ko joxee réew mi suba du làmbatu. Waaye nag réew mi yàqu na yàqu goo xam ne weerante, yàqante, te ñun dañoo yaroo ci kër diine. Te borom xam-xam dañ laa talmis min uyubi naasi maa satarooka fa yaxtiika la sitran an masaawika. Suñ borom nee na sa ayib, ayib doomu aadama bala nga koy lëñbëtu, xoolal sa ayib yi bopp. Laa talmis min uyubi naasi maa satarooka fa yaxtiika la sitran an masaawika. Nit ki sa ayib bopp doy na. Te réew mi yàqu na yàqu goo xam ne pour nga am jàmm, pour nga dund ci kaw nit ñi, il faut nga mën a yàq deru nit. Te loolu du diine, du lislaam. Te loolu du ngor. Loolu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi sosoon diine, ku mel ne si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, ku mel ne si Ibrahima Baye Niass, Maulana si Ibrahima Baye Niass, ak tamit si Issa Laye, lu mel ni si Omar Fouti, ñooñu bàyyi wuñ fi loolu. Buñ fi bàyyi woon loolu, mag ñu baax ñii duñ ñu jiite. Kon weerante, yàqante, ŋàññante taxul ab dëkk rafet, taxul ab dëkk jag. Ak di way sàmba sàmbaay diw. Am réew dañ koy jox ku ko attan, ku ko xam, ku ko man, ku pare pour yor ko. Te Khalifa nee na pare naa, bëgg naa, man naa, am naa expérience. Te Abdou Diouf ma yar, nekk naa ministre commerce, def naa lu ne Dakar, nekk naa maire, nekkaat maire. Kon kooku tey boo ko yóbboon pare du làmbatu, du xam, du laaj ban buntu lay jaar. Kon réew buñ koy jox, réew du caaxaan. Loo xam ne tey àll bi yëpp seen bakkan, seen dund, seen yaakaar lépp ci yow la aju. Duñ ko jox kuy làmbatu wala kuñ naan nañ tes, dañ ko war a jox ku ko xam. Te ñun gëm nañ ne ak président Khalifa Ababacar Sall, bu ko Yàlla joxoon réew mi tey suba du làmbatu. Ndax koo xam ne programme li mu njëkk a wax biñ duggee ci àll bi ñun, dana suuf, ndox ak nit. Te loolu mooy àdduna. Boo fexee ba nit ñi liñ bëgg am ko, boo fexee ba suuf si mën a am ndox, boo fexee ba nit ki Mën a jag. Kon yaakaar naa loolu mooy adduna. Kon ñu ñaanal Khalifa Ababacar Sall 2024 suñ borom jox ko réew mi. Li koy tax mu jox ko réew mi tamit ay carte koy def, carte yi koy def ay nit a koy def. Kon ñu ngi leen di ñaan, Khalifa Ababacar Sall am na ci yéen yaakaar, ñun tamit am nañ ci yéen yaakaar. Moo tax ñu jógee Dakar ba fii, mu nekk dëkk bu ñu fonk, ndax ku fonk bu doomu dëkk ba da nga fonk dëkk ba, te kii dañ koo fonk ndax fam fa nekk am na fa respect. Liggéey ba fa liggéey, képp koy nawleem ci wàllu safoor respecté nga ko, jox nga ko cër. Kon dañu ñaan Yàlla le jour si Khalifa suñ borom may ko ndam, dëkk bii kum fi teg loxo rek suñ borom dimbali la. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, te gis nañ ne bu ko suñ borom joxee ndam, Omar mii kenn dootu ko xool di ko yërëm, kum xool sax kenn du la yërëm. Te loolu la ñuy xaal ci Khalifa Ababacar Sall. Kon daal imam, ñu ngi lay ñaanal di santaat bu baax a baax ak weeru koor wi métti na, jotaay bi yàgg na, kontaan nañ bu baax a baax ci bis bii. Waaye ñu ngi leen wóoral ne Khalifa du tas seen yaakaar, musu tas yaakaar nit. Te incha allahu rabbi, ki nga xam ne mooy directeur campagne am muy Barthélémy Toye Dias, bépp dëkk bu Khalifa masa dem, lépp lu mu dégg ci naqar wala ci ñu jooy ko bat balaa mat semaine, waxuma la muy xaar di gañ sax, da koy def, ndax ñoo àndoon wër Sénégal ci direction àll bi yëpp. Képp xam nañ Barthélémy Dias jàmbaarteem ci Khalifa Ababacar Sall, moo tax Khalifa jox ko mu nekk directeur campagne am. Kon ngeen ñaanal ñu Barthélémy Dias, yan bii ko Khalifa yan, Yàlla na ko attan ba jox ko ndam ni 2024 incha allahu rabbi, ndax mooy maire Dakar. Khalifa ci moom la yaakaar pour yor réew mi, ndax bu Khalifa yoree réew mi, li mu wax ci mbay mi, li mu wax ci jiw yi, li mu wax ci lépp, incha allahu rabbi dana ko def, ndax borom ngor la, borom diine la, te tariixa bi mu bokk respecté na ko, xam na ko te yàgg na ci. Kon daal ñi ngi gërëm waa dëkk bi yëpp, di gërëm jigéen ñi, dégg nañ liñ wax yëpp. Incha allahu rabbi Khalifa ak ñuy seetaan direct dana ko dégg, dana ko gis te dana ci jël ay matuwaay incha allahu rabbi. Liñ bëgg daal imaam nga def ñaan, ñu ñaan, ndax tamit fii nii Touba lañ jëm, war faa am ndaje, buñ jógee Touba jàllaat ci àll bi doog demaat Dakar. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm jeunesse bi nga xam ne tey ñoo taxawu Omar Sow. Ñu ngi gërëm jeunesse bi yëpp, ñu ngi leen di gërëm, te xam ne àdduna lu waay jéem am ko. Tey kii nekk président de la république Fatick la jógee, Kaolack la jànge, tey bi mu demee Dakar moo dem ba may waa Dakar kër. Kon nekk dëkk ci àll bi ak fu mu mën di doon taxul nga nekk ba nga nekk bañ a nekk borom Dakar. Jom rek ak fulla ak ngor, xam ne réew mii amul nekk ca àll ba, amul nekk juddoo Dakar, ñëpp a yem. Jom lu waay di am ci àdduna joma la koy may, ak ngor ak fulla. Kon ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a takk seen digg, xam ne ay ndaw ngeen, ngeen topp ci ginnaaw Omar. Khalifa bu ko Yàlla joxee réew mi incha allah rabbi, moom mii dana fexe ba ndaw ñu bëri am xëy. Da teg dinañ teg fii ay projet yoo xam ne képp kuy ndaw sax doo bëgg a demati Dakar, ndax àll bi yaatu na, mbay mu ne mën nañ koo mbay. Kon nag ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu jox imaam mu def ñaan, ñu mën a yeeweeku. Santaat ñëpp, gërëm ñëpp.